Asalaamaaleykum mbokki internet yu ñuy seetaan à travers DS Prod, ñu amati mbégte kontaan te ànd ak yéen ci seen spécial 18 safar lu Magal de Touba 2021. Tey nag ñu ñëw seet si ka nga xam te ne Serigne Fallou Bousso moom Serigne Abo moom El Hadji Serigne Bousso, fas yéene nag sekk ak moom waxtaan bu ama am solo. Ku tedd ki, ñu ngi lay ziar.
Ñu ngi delloo ziar baax, soxna Mati, ak waa DS Pro ñëpp. Di leen ñaanal màggalu jàmm, di ñaan suñu borom fekk def ñu teewe ko at yu baree bari, barke Seexul Xadiim.
Allahumma amin. Serigne Fallou, gannaaw bañ la ziaree, dañu lay laaj rek diggante ñi sant Bousso ak Mbàkke Mbàkke yi lan la?
Waaw soxna Mati, loolu sama laajee man dinaa sawar pour wax ci, ndax Mbusoobe ak Mbàkke Mbàkke yi suñu borom moo leen boole ñu nekk benn ci seeni maam ba fi ñu toll nii. Ci fii Touba ñu bokk lépp. Ndax boo xoolee ki nga xam ne mooy sëñ Mbusoobe mu mag ma mi nga xam ne moo meññi sëñ Mbusoobe mi, sëñ Ahmad Bousso, meññi sëñ Saa Bousso, sëñ Ahmad Bousso moom sëñ Mbusoobe meññi ku ñuy wax Soxna Jaara Bousso, Soxna Jaara Bousso bi meññi sëñ bu mag bi. Ñoom foofu lañ bokkee.
Macha Allah.
Laataa loolu tamit Mbusoobe li leen xamoon mooy nekk ci daara yi, jàng ak jàngale. Ñu jóge woon ca Fuuta. Ñoom ay tukulóor lañu yoo xam ne yu sell lañu woon. Boo seenu càll la sax boo ko xoolee, dafa dem ba Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci Xasanu Xasan, jàll ba ci yonente bi. Ñoom ay nit yu sell lañ, nit yu baax lañ yoo xam ne seeni maam ba fii ñu toll ñëpp ci jaamu Yàlla lañ leen xamee, jàng ak jàngale, liggéey jaamu Yàlla. Loolu nag moo leen boolee sëñ bi ba fi ñu toll nii ñuy ànd ci lépp. Macha Allah, nekk mbokk ko rafet, tabarkàlla.
Kon daal ñaari kii yi, ñaari sant yi, Mbusoobe yi, ñoom ñooy waajuru sëñ bu mag bi ci côté yaayam, waaye ci côté waajuram bu góor mooy ñi sant Mbàkke. D'accord, ñu bëgg rek nga indil ñu ay leeral tuuti ci màggal gi, lan moo ko waral?
Màggal gi li ko waral mooy lépp bisub sant la jiital ba pare. Li ko waral mooy sëñ bi la suñu borom doon liggéeyloo. Bi mu koy liggéeyloo, sëñ bi la suñu borom dénkoon ab liggéey. Liggéey boobu nag mu ne ko woon fi ak tukkiwul. Foofu sax bu soobee ba tey dañ fi ñëwaat. Mu ne ko bu génn tukki, mooy tukki boobu ngay dégg ca Gabon. Suñu borom li nga xam ne moom la bëgg xëy na dina ko jafe lool. Ci tënk mën nañu ko waxee lool, ndax suñu borom mbir mu nekk mën na ko jaarale feneen, waaye foofu la waroon a jaarale ay mbiram. Booba sëñ bu soobee mi ngi fi woon. Ak mu nekkoon ci pàkk bi di Touba. Ñu ne ko woon bi mu defee xalwatu boobu ñuy wax ci Daaru Xuddoos, bi mu Seydina gisanteeg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, am nañu wax loolu, ci la ko waxoon daal ne ko mbir mi nga xam ne yaa ngi koy sàkku fii ak sa nijaay yi ñuy wax sëñ Bousso bi mi ngi fi. Moom suñ borom rus na ko rusel goo xam ne lu mu ñaan suñ borom def ko, te fii ak te buñ la te am na ci yow ñeewante goo xam ne buñ la tegee nattu yi dina wéet ak boromam ñaan, te bu ñaanee suñ borom dina teg nattu yooyu. Ginnaaw ba nes tuut boobu sax dañuy wax sacrifice am na fi. Ndax nes tuut sëñ bi yéene na ko lool. Sëñ Bousso bi yéene na loolu sëñ bi, mooy liggéeyam boobu. Ci la daanaka mën nañoo wax ne ci la sàkkoo dem. Léegi nag ginnaaw ba tamit ci la génne dem Mbàkke Bari, ci la liggéey ba commencé. Ba mu demee nag ba liggéey ba mat, bi mu demee Gabon, bi muy ñibbisi ci la ñu indaalee sëriñ ci màggal gi. Ci la waxoon ne bu bis bi dellu seetee, nañ ko ciy santale Yàlla. Boobu mi ngi nekkoon 1921 dañ commencé woon màggal gi, sëñ bi daan na ko defal boppam. Ba tey nag mbirum màggal gi bu soobee dañ si am cër bu mag.
Macha Allah.
Xëy na ñi si nit ñi liñ si xam bariwul. Waaye loolu lu mat di leeral la. Ndax màggal gi mi ngi soqeekoo ci sëñ bi ba mu koy njëkk a deflu, xaar lañ si njëkk a rey, muy am xaaf. Xaar man si njëkk a rey sëñ Ahmadou Bousso moo nekk taawu sëñ Mbàkke Bousso. Moom moo ñëw jox sëñ bi aw béy. Béy wu baaxoon macha Allah, boo xam ne da daan seex, bari woon meew lool. Bi mu ñëwee sëñ bi jël béy dénk ko ku ñu naan sëñ Moulay Bousso. Sëñ Moulay Bousso teel béy woowu ba bis bii di waaj a ñëw, muy bisu safar gi. Ci la ko waxee ne ko dama nga wecceekul moom béy wi am xar, am xaaf. Mu dem wecceeku ko. Bi mu demee si béy bi sax, béy bi naan ko yéen de xamoo leen. Bi mu demee ci pël bi, mi ngi naan ko yéen de xamoo leen béy wi. Béy wi de macha Allah raas bu baax la, day bëri meew te it day seex. Mu ne ko lu mën doon daal wecc ma kom xar rek, muy xar mi dañ gën a yittewu. La ko weccee xar moom. Bi mu ñëwaatee tamit mu ne ko teewul ma ko ba bis bi ñëw. Bi 18 safar gi ñëwee, mu defarloo ko, mu defar ko, def ko ñetti saam.
Ñetti saam yi ba tey day delluwaat ci mbusoobe yi. Benn bi mi ngi ko jox soxna Awa Buso, beneen bi mi ngi ko jox soxna Aminta Buso, moo nekk waajuru soxna Sëriñ Abdul Xaadar. Soxna Awa Buso moo nekk waajuru Sëriñ Fallu. Bi mu ko saamee ñetti saam yi, mu woo soxna Awa Buso jox ko benn saam bi ne ko defaral ma ko, woo soxna Aminta Buso jox ko benn saam bi ne ko waajal ko, daal di woo dongo yi nekkoon si kër ga, daal di leen jox wenn saam yi ne leen defar leen ko ngeen jëfandikoo ko. Daal leen woo ñoom ñëpp ne leen bu bis bi dellu seetee dee leen macc sant la Yàlla. Kon bis boobu bu soobee cër bi ñu si am macha Allah, ndax liy fondation bi lépp si ñoom la jóge. Ginnaaw ba tamit biñ doxalee ba àgg 1945, nga xam ne dox naa dox ba àgg ci Cheikh Mahamadul Fadal. Cheikh Mahamadul Fadal soxna Awa Bousso mooy waajuram. Te Cheikh Mahamadul Fadal moo ko njëkk a woote fii si dëkk bi ne lu baax kat baaxee na fu ne, waaye Touba la gën a baaxee. Mi ngi mel ni buñ ne jullikat baaxee na fépp, waaye boo demee ca màkk jàkkaarloo Kaaba ga, boo fa jullee julli gu nekk 40 julli lay wecceeku. Waaw, loolu nag dëkk bépp dëkk boo xam ne dañu fay sàkk lu baax, kon mën nañ koo méngaleeg loolee. Ci la ko Sëñ Fàllu woote 1945 ba léegi nii. Waaye nag boo naatalee 2021 de 1921 ba 2021, yaakaar naa day mat 100 at ci màggal gi. Loolu tamit beneen mbir la boo xam ne macha Allah.
Macha Allah, waxtaan bi am na solo lool lool lool. Waaye nag nga yëngu tamit ci beneen mbir mu dem ci kii ay wàllum ñaan, Yàlla may na la ci lool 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 lool. Ñu bëggoon rek tey nga baaxee internet yi seetaan ak def ko àddiya Maam Borom Touba ci màggalu 2021 bi. Loo xam ne soo leen ko digalee lu baax lay doon, ñu koy def ay ñaan wala ñu koy ñu wuti ko wala daal.
Loolu moom soxna Mati, macha Allah, loolu tamit dinañ ci sawar lool, te itam dinañ ko naan ci wax. Xëy na sax loolu liñ koy waxtaanee ñun bariwul. Waaye yow suñu jigéen nga, suñu nit la koo xam ne am na yoo xam ne boo ñu si kiyee rek amuñu sañ-sañu bañ. Boo ko sàkko suñu. Mbokk yi nag li leen di baaxoo lenn rek lay doon. Mooy am na mbir moo xam ne nit bu ko saxalee, di ko sellal, di ko defar ni mu waree, moom lu mu bëgg rek suñu borom dina ko jàppandal. Li si jot nag mooy julli. Fonk waxtu juróom juróom. Nit ki buy taxaw njàpp, saa bu julli jotee mu julli, lu mu bëgg rek suñu borom na ko mën na ko si dimbale.
Macha Allah.
Waaw, ginnaaw loolu nag, loolu moom santaane suñu borom loo xam ne sax c'est moom nit ki war na ko di def sax far force ba pare. Xanaa ñu gën di ko fonk rek. Ginnaaw loolu nag, nit ki loolu moom dama koy may sama mbokk yëpp rek, mbokk jullit yëpp. Daanaka fajar gu jot boo jullee ba nopp, nga def bismillahi rahmaani rahim 313. Loolu tamit ñu bari nee nañ soo koy def suñu borom dina la ubbil, doo ñàkk dépense. Suñu borom dina la dimbale lu bare bare si wàllum ubbeeku. Su fekkee ne koo xam ne bëgg na di mucc, ndax jamono yi xew bari na, te itam ñu bari xam nañ ko, mooy ay yi xew da yaa ma ko gën a xam fi mu ne, parce que faatu gi bari na, mbas mi bari na, am balaa yi bari na, gone yi ndaw yaa ngi gis ñi ngi dem rek, kenn xamut lan la, kenn xamatut lan la.
Dëgg la.
Loolu nag saa bu nit ki xëyee, am na benn bayit bu ci sëñ bi joxoon, dinaa ko ci dolli. Bayit bi mi ngi nekk ci ñu ngi koy wax man zanna xayrallahi yuxni aw yadur fa daaka fi daarin suukatin wadur. Sëñ bi joxe woon na ko bi ñuy waaj a màggal, ci wàccaay màgg ne nañ koy wax ñetti yoon ba juróom-ñaari yoon: man zanna xayrallahi yuxni aw yadur fa daaka fi daarini suukatin wadur. Loolu mooy bayit bi. Ginnaaw loolu nag, mbokk yëpp, koo xam ne saxoo nga subaak ngoon di def subaak ngoon, soo defee fatiha, salaatul fatiha, nga jàng xasbunallah wa ni'mal wakil 450 fois, suñ borom dina la musal ci lépp loo xam ne luy lore la wala luy gàllankoore wala bépp mbir boo xam ne rek lu yàqal doomu aadama la. Ok.
Jërëjëf sëñ bi, ñu ngi lay kontaane bu baax a baax. Waaye tamit am na leneen lu nekkaat ci ginnaaw loolu, mooy dégg naa politicien bu mag a mag a mag a mag nga.
Ah, loolu moom.
Te it Marème Faye Sall sax dégg naa seet si na la ci màggal gi, indil la ay nag ak ay xar ak yu demee noonu.
Loolu gars yi day tooñ. Man nag wax dëgg Yàlla, loolu moom maa ngi si yëngu. Taxul ma yàgg ci lool lool lool. Yaakaar naa 2017. Tot yooyu lañ ci taxawal benn mouvement. Mouvement nag mi ngi jóge woon ci benn soxna bu ñuy wax soxna Maymuna Siise. Moom mi ngi ci Ndakaaru. Ndaka waaw, soxna Maymuna Siise. Moom moo amoon xalaat bi ñu tuddee woon ko les amis de Daouda Dia. Boobu mi ngi jëmoon ci Daouda Dia mel ni mi nga xam ne mooy questeur. Nekk nit ku baax, nit ku am yitte, nit ku dëggu.
Koo xam ne saa bu ñu gëstoo ñun waa Touba ñu ngi koy gis suñu ginnaaw ci lépp. Waaw. Ginnaaw loolu nag moo ñu si dugaloon bi soxna May bi yëf yi nekkee fépp ci Sénégal, ginnaaw ba ñu taxawal fii cellule bi. Mu tuddoon les amis de Daouda Dia. Mu dem ba gën a yaatu nag, ñu tuddee ko tout pour Macky. Waaw, loolu daal xam naa. Ci lañ ko
Tout pour Macky, lépp pour Macky. Kon daal yow sëñ bi pare nga pour jox Macky troisième mandat?
Ah, loolu nag xam naa dañ ci bàyyi mbokk yi ñu xool niñ ci waxtaanee rek. Ak loolu xam naa lu ñu waxtaanee la.
Sëñ bi Sëñ bi.
Ci ñu xool naka lañ koy defee, xam naa incha Allah.
Waaw. Mais
Waaye daal li ma ci xam moom, ñun moom Abdoulaye Daouda Dia la ñu àndal. Moom lépp loo xam ne mi ngi si, ñun ñu ngi si. Lépp loo xam ne nekku si, ñun nekkuñu si loolu. Bi Macky ñëwee nii rek ci bi ñu waajal màggal gi, def nañ teeru bu mag foofu. Ci bi ñuy inauguré hôpital Cheikh Ahmadou Bamba bi. Macha Allah, Macky tamit ñu ngi koy sant ci loolu bu baax. Ila Touba beeg hôpital beeg yëpp, moom jàmbaar la loolu, wax dëgg Yàlla, parce que mi ngi def kem kàttanam fii si Touba. Macha Allah.
Macha Allah, jërëjëf sëñ bi, cant ak ngërëm ñeel na la, ñu ngi lay kontaan bu baax, ñu bàyyi la rek nga wax sa kàddu yu mujj.
Waa, kàddu yu mujj yi leen rek lay doon, kàddu yi cant lay doon, di leen sant yéen waa DPro, di sant mbokk yëpp ak xéewal yi, macha Allah, gan yeeg ñëpp rek ak taalibe yi, mbokki taalibe yi, ñoom it ñu ngi leen sant bu baax, ndax gis nañ màggal gi ak taxawaay bi. Màggal gi xëy na metti na, ndox mi ñu nekk si ab taw, nekk si période bu métti lañ toll nii. Te dara fee ñun boo xoolee màggalu ren gi li fi teew si nit, nit ñi sax da ngay mujjee jaaxle. Am na ñoo xam ne ñaari fan la ñuy def si yoon yi, mënuñu agsi. Lépp Serigne Touba rek moo leen ko jaral. Dañuy ñaan ci barkeb Seexul Xaddim, ñun ñëpp lépp loo xam ne ñu ngi koy sàkku ci màggal gi, suñu borom defal ñu ko, nangu ñaan yi, ñu fekk ko ay at yu bari. Am na lu ñu fàtte, loolu du dañ ko fàtte sax, xëy na xale yi fàttu. Bi ñu ubbi waxtaan bi, Serigne Mountakha lañ si waroon jiital.
Dëgg la.
Serigne Mountakha lañ si waroon jiital, moom it ñu ngi koy ñaanal suñu borom guddal fanam, ndax liggéeyam rafet na lool, macha Allah. Yàlla na ko Yàlla guddal fanam bu baax.
Amiin.
Mooy moom la ñuy wax borom mbégte mi. Boo ko gisee rek, macha Allah, gis bañ Moom daal dañ koy ñaan rek, Sëriñ Tuubaa rek lañ koy bàyyee.
Dëgg la.
Moom mi nga xam ne moom lay liggéeyal, li war ci moom lépp mu def ko, barkeb Seex Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul. Sant nañ bu baax baax. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Mbokk internet DS Prod, lii lañu indiloon ci seen spécial Magal 2021. Ñu ngi yeesalaat bu baax a baax a baax suñu taalibe, waaye tamit yeesalaat bu baax a baax suñu njébbal jëmale ko ci sëñ Muntaxa borom mbégte mi. Di leen ñaanal rek Yàlla teg leen ci yoonu jàmm ak salaam, ngeen delluwaat ci jàmm, fekk fa ngeen di fekk jàmm, bàyyi fi ci Touba Mbàkke jàmm. Yàlla dàqal ñu mbas bi ban ñoo indilaat beneen musiba. Jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba.